Tapha Tine a ngi noonu, le géant de Bawol. Ndeysaan. Ndeysaan. Tapha Tine a ngi noonu, le géant de Bawol, borom takk ci rip, borom Sakandé. Aada ak cosaan la indi tey. Ndeysaan. Mbokk yi, tuusu Tapha Tine fii ci arène nationale. Ndeysaan, Baye Fall moo puusal tuuti. Ay waay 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 waay, may leen ñu ko. Maa ngay dem de, maa ngay dem. Ndeysaan. Doomu séeréer la moom Tapha Tine, day indi làmb ndeysaan. Waaw waaw, jërëjëf Père Sonou Fall, jërëjëf ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Père, jërëjëf, ndax ñu mën a cadrer normal. Waaw waaw, ah ndeysaan. Ay la xay la la. Bool bool yaa ngi noonu. Mais Seydina, Tapha Tine def na mobilisation bu am solo, ay mbokkam wuy si nañ ko de vraiment.